Modou Gueye Diop, tey ñu seet si woon la, bëggoon la laaj par rapport ak ñi nga xam ne mooy ci marché bi. Ñu gisoon ne dimanche bee passé nañu génne woon nit ñi nekkoon ci buntu marché bi. Est-ce que ba ñu leen génnee, est-ce que nit ñi dellu si waat nañ wala?
Waaw, dimanche lañ jëloon nit ñëpp dugal leen ci biir marché, def déguerpissement, maanaam fexe ñaari tali yi nga xam ne moo fi nekk, muy tali Serigne Cheikh Mbacké ak bu Rue d'Avignon bi. Ñi fi nekkoon ñu jëlee leen dugal leen ci biir. Foofu itam toujours dafa am loo xam ne dama koy rappelé, dama ko tàyyi di ko wax, mooy tali la boo xam ne ñun ñoo ko abboon bi marché bi lakkee, dem ci autorité administrative yi mel ne préfet, nekkoon nag dañoo bëgg nga àll ñu tali Serigne Cheikh Mbacké, ndax ñi nga xam ne lakkee nañ ci marché bari nañ trop te amuñu site buñ dem, ndax boobu yóbbu nañ leen ci ay site yi ñu leen yóbbu woon da doon am ndox bu tawee te wóorut ndax dafa xaw a àlle. Léegi ñu ne nañ jël rue Serigne Cheikh Mbacké bi, biñ ko abbee ñu abal ñu ko. Waaye moom à chaque fois li mas di wax mooy toujours nag na ngeen xam ne su ma ubbee marché bi da ngeen di jël del seen i place jox ñu bàyyi tali bi. Loolu moo waraloon ñoom ñu def déguerpissement, jëlee fi nit ñi ci tali bi. Te ku na xam ne tali yi wax dëgg Yàlla tamit du jaayukaay, tali moom pour oto yi laa ñi nit ñeeg yi moto yeeg sareet yeeg yu mel noonu. Waaye nag loolu tam bi nga xam ne yóbbu nañ leen ca biir, wax dëgg Yàlla ba tey ña nga toog ca biir, kenn génnaatu, ndax ñoom tamit fi mu ne nii moom ñoom à chaque fois heure bu ñu xëyee xëy si xool ba xam ndax nit ñaa ngi fi am déet. Waaye daal nañ xam daal nit ñi moom kenn ku nekk yaa delluwaat nañ ca biir. Te beneen bi ci topp tam dem gi ci biir tam li ci gën a am solo mooy dañoo tabaxal marché bu bees boo xam ne état du Sénégal def na ci lu parce lu mat 500 millions, te mënuñ la tabaxal nag marché bu mucc ayib ba pare nag nga wàcc ko ñëw toog ci tali bañ fa jaay. Te loolu tam wax dëgg Yàlla ñun ñi nga xam ne ay délégué lañ tam day doon gàcce ci ñun, ndax su fekkee dañoo jooytu fu ne ubbi leen suñu marché, ubbi leen suñu marché, ba ministre du commerce ñëw ubbi ko jox ñu marché bi, ñu toog nag nekk ci tali yi nag fees fees dell ci kaw tali yi nag kenn nangu te dugg ca place yi, loolu tam day doon gàcce ci ñun. Moo tax loolu tam dañuy fàttali ñëpp ne leen nag nañ muñ te toog foofu te xam ne lépp dana leen fa fekk, ndax tali moom du jaayukaay, te nekk fu valable foo xam ne day sama xel day dal nag mënut a nekk, mënut a bokk ak nekk foo xam ne toujours yaa ngi xalaat ne oto mën na dal sa kaw wala sareet wala balaa suba ñu jëlee la fi. Kon nañ xam ne moom fi ñu nekk nañ góorgóorlu te xam ne foofu mooy jaayukaay, mais tali bi moom du jaayukaay.
Non, déedéet, bañ yëkkatee ba léegi joxuñu place de. Ñun daal li ñu gënaloon mooy bu ñu bàyyee comme que marché bi moom ñu ngi liggéey, yàqaluñ kenn, ñu ngi dagg juuti. Waaw, dañoo war na bàyyi ñu liggéey, donte dañu arrêté sa wàcc tëli bi, ñu bàyyi ñu wàcc, waaye moo gën ñuy jàpp dañuy kii nii dañuy dàqee ko bu ndaxara moo mën a ñàkk. Sénégal moo war na ko weesu waa weesu bu ñuy jàppee ambulant di leen naqaral ak bu ndaxaral. Lii dañ ko war na passé quoi. Xam nga àdduna lii rek lañ am, taxale amuñ benn liggéey bu baax, nekk sa daara ja jàng alxuraan ba wàcc, amoo benn métier, ak kii doo nga man ambulant doo nga man. Waaw, ñun ñoo ñu war a mën a jàppale quoi, bàyyi ñu liggéey. Lii donc moo waral suñu borom mbokki donga yi di jaar ci gaal gi dem, ñàkk liggéey bu baax rek. Réew mi dafa metti, dañoo war a bàyyi ñuy bunduxatal, ñun defuñu dara, dañoo war a bàyyi ñu liggéey.
Maanaam ñun moom kaw tali bee gënaluñu, ndax tali bi tali buur la, oto fay jaar di jàll, malade jóge Touba wala mu jóge Kaolack war a dem hôpital. Comme ñun tali ba gënaluñu, soo gisee ñu nekkoon ca tali ba dañoo amul pexe, waaye comme marché bi pare na ba ñu ubbil ñu ko, ñun daal li ñuy ñaan mboolem ku nekk ci biti ñu dugal ko ci biir marché bi, bàyyi yoon yi mu liibar, ñun ñu mën a liggéey. Ñun nag dugg nañ ngir suñu ngor, waaye ñu gorewul ñëpp génn nañ ca biti, ñu génn ci biti nag lañ bëgg ñëpp bokk duggaat ci biir marché bi te Yàlla rek tax ñu bokk liggéey, ndax mooy suñu wantaas di wantaasu maire bi, ndax place yaa ngi ne yaa ngi tey fëgg jaay lañ fiy jaay, place yi fëgg jaay lañ fiy jaay, tey kenn jaayu fi jën, te borom place yaa ngi ci biti jaay ca mbedd ma, te loolu neexul. Ñun ñi toog fi dañoo gore, jaayuñu dara, noo ngi xëy toog, na ñëpp bokk dugg, ñëpp bokk jaay, kenn ku ne am loo yóbbu sa kër.
Ñu dugalee si biir ba pare dañu xalaatoon ni ñoom dañuy fekk si biir, léegi nag ñu ngi wëlbati ko waat di lal si kaw tali bi, ne si yoon bi kenn duggul si biir mbaar mi, gisuñu kenn. Démb ak tey liñ fi perte ëpp na 2000, waaw, si genn keesu jën.
Instant moom yëguñu suñu bopp dara moom, wax dëgg Yàlla moom instant bi moom mooy loolu moom, ndax dañ doon nekk si biti di jaay normal, yaa ngi dégg, te dañoo yor sunu njaboot, ñu doon ay jigéen tamit nag di daan doole tamit nag. Kon fii ñu nekk si biir moom arrangé wuñu dara, dëgg Yàlla, bu noo nekkuwaatoon si biir si biti bi nekkoon mun na fi bàyyi woon dinañ sant lool.
Fi mu nekk nii moo ñu gënal, ndax ne bu nu wàccaan du ñu nelaw, sunu yaram yëpp tàngoor yi si lay fanaan ba jant fenk, ndax naaj wu tàng. Waaw, doo gis kër gu sedd di dem si naaj, lii moo nu gënal.
Fi ngeen nekk nii, jaay bi moo ngi dox bu baax a baax?
Mënagul a dox 100 % ndax sa client da ngay reer ak ñoom, doxagul 100 % ndax da ngay reer ak say client.
Fii moom doxul dara de moom, fii moom arrangé wun moom, wax dëgg Yàlla moom.
Njaay mi doxul ndax ñu ngi si yoon bi taxaw, nangu ñoo dugg si, ñun ñi si biir gisuñu kenn. Waaw, fu mu dimbali daal ñu dugg lan soxla, waaw.
Est-ce que nit ñi tamit ba leen ñu génnee am nañ tamit ay cantines ñu leen jox tamit?
Waaw, nit ñi am nañu cantine, am nañu cantine, am nañu place. Boo xoolee sax ñi ëpp ci tali bi sax yoruñu ay cantine, ñi ëpp ñi jaay ci tali bi yoruñu ay cantine, ay table lañ yor.
Beneen bi ci topp tam mooy xaaj bi nga xam ne ñooy jaay tali bi, dañoo biñ nee tali bi libéré nañ ko rek pour ñu jaay, bari na ñoo xam ne mosu ñoo jaay, waaye dañoo ñëw commencé di jaay. Ndax njaayum tali moom ak boulevard ñooy moom, njaayum luuma lay doon rek, ku jot ñëw jaay, ku ñëw jot rek ñëw lal sab saako toog di jaay. Xooloo daan nga jaay wala daawoo jaay wala am naa place wala amoo place. Loolu mooy problème mu bi nga xam ne moo ci nekk. Kon marché bu fekkee bëgg nañ marché ba normal te limité, dañuy fexe ba kuy jaay nekk ci place boo xam ne bu ñu autorisé lay doon, moo xam table la wala cantine wala lu mën a doon, nga nekk fi ñu autorisé. Mais bu dee fu nit neex jot rek nga lal sa saako wala dara toog jaay, bu boobaa moom day dema dem ba parce que dootuñ ko mën a contrôler. Loolu daal mooy affaire bi.